Tey dafa nekk bis bu mag, bis boo xam ni ñu bëri dañ ko ragaloon. Am na ñu ne war sax Ousmane Sonko kenn du ko atte. Moom ci boppam gis ngeen def na lu ne pour kenn du ko atte. Ordonnance de renvoi bi mu ñëwee, ñu def appel di def pour ordonnance de renvoi amul appel pour yéexal jël. Biñ ko ooyee muy daw, du jël convocation bi ba yóbbu ko mairie, ba fekk ko Casamance, jox ko Ziguinchor convocation bi. Waaw, lu mu doon daw moom bu gëmee nit ñi ne moom yëgul procès bi ba ñëwul, xam nga deew lu ko neex. Ay avocat bi ko lu ñu fiy def, yow bu ñu lay owul tribunal, sa avocat ni ñu ko yëgee ba ñëw tribunal. Ma ne gars yi, ku yëgul ne dañ lay atte, kenn oowul la tribunal, lu tax nga ab junniy avocat ñëpp taxaw naan dañuy ñaan ñu dàq ko?
Léegi dogal bi lan la, ndax d'accord ngeen?
Kon boog dañ lay wane tey li ñëpp foogoon du am, mooy ñaf ci kaso bi Ousmane Sonko am na.
Dogal bi lu mu doon?
Mooy 2 at yoo xam ne daf ko war a tëdd, du sursis de, 2 at yu mat sëkk yu war a nelaw hôtel zéro étoile bi bu Rebeuss.
Ci lan lañ retenir pour tëj ko 2 atu kaso?
Waaw, loolu mooy nee nañ corruption de la jeunesse, mooy abusé ci benn xale boo xam ne dafa laa ragal nga di ko def lu noonu. Waaye nee nañ xëy na loolu yeggul ci viol pour ñoom. Pour ñun viol la. Pour ñun ñu doon nekk minimum 10 ans wala 20 ans wala 15 ans. Donc ñun kontaan nañ, mais kontaan bi des na, ndax ba ñu doon kontaan ñu jox ñu lu ñu laaj yëpp mooy wane ni ñu yeggee ci ñun lu tax ñu war a tëj Ousmane Sonko 10 at wala 20 at, ndax yoon loolu la wax. Waaye nag dañ koy indi ci corruption de la jeunesse, mooy yegg ci xale boo xam ne ci xale waayam, ci ñàkk dooleem nga abusé ba mën a tëdd ak moom. Kon loolu kon la Adji Sarr waxoon en partie nangul nañ ko ko.
Donc la
Loolu indi 2 at yi nga xam ne Ousmane Sonko war na ko tëdd ci kaso bi.
Satisfaction bi totalul daal.
Kon suñu mbégte, am nañ mbégte bu rëy, waaye mbégte bi may ma am nañ tey mbégte bu rëy. Mbégte bu rëy mooy Ousmane Sonko dafa gëm la woon Sénégalais yi dafa am doole.
téléphone bi grand. Kaay borom téléphone bi.
Ba tax bu ko war a au tribunal, dëkk bi di bëgg a toj, muy yàq dëkk bi, di taalu dëkk bi, bëgg a jaay doole juge yi, di leen intimider, di leen saaga. Moom Ousmane Sonko.
Wax naa ko de Khalifa, gars yi nee nañu.
Kenn ñemewul atte Ousmane Sonko mu sell mi. Tey tribunal wala na ne Ousmane Sonko sellul, tëj na ko 2 at yoo xam dafa ne ko am na loo seq ak xale bu jigéen boo xam ne da nga ko jaay doole, da nga ko woon, da nga influence nga ko woon, mu ragal la, nga am noo def ak moom. Kon dafa tëdd 2 at kaso. Kon xam ngeen ni weddi wuñ ni seq na dara xale bi, waaye viol dañ naan viol mooy loo xam ni xale bu jigéen bi d'accord ci. Waaye yoon nee na ginnaaw mu tëj ko 2 at yu war a tëdd fii ci kaso bi jege bii, ku ñëwoon buñ ko tëjee dëkk bi tàkk, yoon am fit tëj ko.
Ban date lay débuté?
Mu war a fay 600 000 francs amende, ëlbatiku yëkkati 20 millions moom Ndeye Khady Ndiaye ñu jox ko ndàmpaay solidairement à Adji Raby Sarr. Kon ku deful dara doo tëdd 2 at, ku deful dara doo fay 20 millions. Kon tey am nañ ndam lu rëy a rëy, waaye ndam li mënoon naa gën a rëy nag buñ ko ñafoon 10 at.
Mais Ndeye Khady Ndiaye am na acquittement, Ndeye Khady Ndiaye am na acquittement quelque part. Fan lañ ko acquitté, Ndeye Khady Ndiaye?
Waaw, dañ ne comme décidé de viol, comme retenir nañu viol, mënuñu ko tëj ci loolu.
Très bien.
Incitation à la débauche kese la.
Waaw, moom mooy jël xale jigéen di leen def loolu dul noonu.
Est-ce que di ngeen def appel, maître?
Loolu dinañ ci waxtaanaat, ñu xool ndax sur client am na mbégte, mais am na lu ko naqari. Li ko naqari mooy mu doon nekk kim jiiñ ñu tëj ko 10 at, ndax loolu wax, loolu viol loolu la wax. Waaye buñ ko tëjee 2 at du am mbégte bi mu yaakaaroon, mais comme moom ponkal la moo xam ne ñu bëree ko ragal ci réew mi, ñëpp foogoon nañ ne buñ ko tëjee dëkk biir tàkk, foogoon nañ ne kenn ñemewu ko tëj, lu mu def rek day dem fee menacé oote ay meeting rassemblement gatsa gatsa bu ñëpp ragal. Waaye gatsa gatsa, massa massa, 2 ans de massa massa la.
Mais maître, est-ce que le droit a été dit selon vous?
Sëñ Modou Mbaye wàcc.
Est-ce que le droit a été dit puisque ñeneen ñi peut-être de l'autre?
Le droit est dit selon le juge.
Idi.
Juge bi mooy apprécier, ñun après on commente rek comme yow.
Ousmane Sonko est inéligible, du mën a bokk ci élection yi, am nga ci kàddu.
Jërëjëf.
Loolu yàgg na depuis Mame Mbaye Niang la bokkatul.
Tëdd bi kañ la koy waat?
Depuis li ko tëjoon ci Mame Mbaye Niang ci la nalaw bokkatul, bi da cee yokku rek.
Heure bu ko yoon bëggee rek, heure bu neexee yoon jëli ko ñu ko dem kay tëj.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Bon, am na bonnet bu wadd bu 2STV.
Ci biir dañuy dëgg ñu mën a
Merci beaucoup.